Suñu société yëngatu na, suñu société yëngatu na. Nañu am fayda, nañu am fayda, nañu respecté suñu Sénégal. Suñu société yëngatu na, suñu société yëngatu na. Nañu am fayda, nañu am fayda, nañu respecté suñu Sénégal.
Dañu njëkkoon woote fii, ñu daje fi, ñu lakkee drapeau bi fii. Bi yoon dañu war a déplacé wu def ay jéego marche, dañu war a marche, dañu doon marche dem ba buntu RTS lakk fa drapeau bi. Malheureusement li des ñu yegg RTS bariwul parce que policier dañu barricadé, te comme dañu ànd ak ay kilifa ñu ngi interpellé lu bari bi ñu woo téléphone, moo tax fi policier yam ñu yem foofu. Mais beneen yoonatee moom bu ñu déggul suñu ndigal ñun ci criminalisé góor jigéen, bu ñu jógee buntu palais lañ jëm, fa la ñuy lakkee drapeau bi, kenn duñu téye. Waaw.
Kon tey la 20 février, li tax ñu teew mooy dañu ne lañu doon sàkku tey lañu wéy di ko gën a sàkku. Le 23 dañu waxoon ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen. Bi nu fi jógee le 23, ànd sàmm jikko yi dem seeti ñi seen xam-xam màcc ci wàllu loi. Dañ leen joxoon sens ne leen lii la ñu bëgg, toog di leen déglu. Ñu jël sunu loi kidnappé ko. Suñu loi bi ñu ngi ko kidnappé Assemblée nationale ci benn bureau. Dañoo bëgg ñu libérer suñu loi, libérer sunu loi, libérer sunu loi.
Ministère du genre dafa defar benn document ñu tuddee ko SNEC, stratégie nationale pour l'équité et l'égalité des genres. Document boobu day wax ni d'ici 2026 ñoom état du Sénégal dañu bëgg fexe ba nax sénégalais yi ba ñu mën a accepter homosexualité ici. Est-ce que loolu di ngeen ko nangu? Waa ñu ñëw feneen, dama ni les députés, est-ce qu'ils nous représentent, nous? Donc à partir d'aujourd'hui, Moustapha Niasse est un déshonorable député. Est-ce que vous êtes d'accord avec nous? Donc la loi bi ñu imposé pour criminaliser homosexualité, ñun jeunes yi ñun ñoo leen war a wax ni dañuy continuer le combat jusqu'à ce que loi soit votée, parce que fii Sénégal góor jigéen du fi amee baat.
Tey damay wax, aujourd'hui je parle non seulement au nom de tous les étudiants de l'université Cheikh Anta Diop, mais aussi au nom de toutes les universités confondues du Sénégal. Amul layam layam mi jarul guddal, pas besoin de tirer à longueur. Donc ñun jeunesse africaine sénégalaise plus particulièrement dañoo war a lëkkaloo ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi pour non seulement exiger au bureau de l'Assemblée nationale de faire voter la proposition de loi aux plénières, mais aussi d'exiger la criminalisation de l'homosexualité et surtout d'exiger l'arrêt immédiat et sans délai de l'agenda LGBT+. Monsieur le Président de la République, moomuñu, juruñu, jënduñu. Macky Sall, il n'est pas en dehors de la loi sénégalaise ni en dessous de celle-ci. Il est dans l'obligation de respecter la volonté du peuple, car seul le peuple est souverain. Ñun étudiants yi dinañu xeex ba droit yi ñu jox góor jigéen yépp ñu dindi ko. Nit ki nag li nga xam ni yaa ko moom, boo ko ñaanee yaa ko xañ sa bopp. Te ñun combat bi lu mu leen ko jaral, ñun jaral nañu ko. Tant que ñoo ngi am mën-mën, daañu xeex ba fii Sénégal góor jigéen du fi naanee ñeex.
Tout le monde, chacun est le responsable de ses actes. Kenn ku ci nekk Yàlla dina la laaj jamono bi ñu bëggee légaliser wala bay bayal góor jigéen ci Sénégal, yow ban taxawaay nga ci amoon, yow ndaw bi, yow mag bi, ban taxawaay nga ci am? Kon donc il est temps que nous écrivons notre propre histoire. Serigne Touba daa bind histoire am dem, ñu bàyyi di fàttaliku jaar-jaaru mag ñi, di caax fàttaliku jaar-jaaru mag ñi, te ñun duñu def suñu jaar-jaar, ñun jeunesse bi. Kon damaa bëgg ñun jeunesse bi ñu taxaw xeex comme une seul homme pour défendre la patrie, un peuple, un but, une foi, le Sénégal qui gagne.
Dama wax ne ñun de jël nañu suñu responsabilité, ndax xam ngeen ne ku nekk ci ñun am nga responsabilité boo xam ne Yàlla dina la ko laaj ëllëg, yow rek ak moom ci kanamam.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ko ne ñu kenn ku nekk ci yéen sàmm nga, te sàmm bu nekk dinañ la laaj la nga doon sàmm yowmal qiyaamati. Moo tax ma ne ñun ñi taxaw fii ànd sàmm jikko yi, ànd ak waa Sénégal, jël nañ suñu responsabilité ci dindi li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku gis ci yéen safaan na ko dindi ci kàttanam, su ko mënul mu dindi ko ci loxoom, su ko mënul mu dindi ko ci làmmiñam. Ñun nag incha allah ci suñu kàttan lañ koy dindee, parce que lii kàttan la, parce que ñun taxaw nañ ci suñu responsabilité, di woo nguur gi mu taxaw ci responsabilité am, di woo askanu Sénégal ñun ñëpp ñu ànd taxaw ci suñu responsabilité. Ndax nit ñi ñett rek lañ: ki nga xam ne taxaw na ci responsabilité am ci li mu war a def mu bañ li mu war a bañ di ngóor jigéen, ak ki nga xam ne taxaw na ne moom bañul ngóor jigéen, daf koo nangu, dafay ànd ak góor jigéen, moom sax bëgg na ko nekk, bañul ko ko nekk. Ak keneen troisième bi, ki nga xam ne moom dafa ne dafa maandu, waxul ne góor jigéen baax na, waxul bon na. Kooku nag moo gën a garaaw sax ki nga xam ne dafa bañ góor jigéen, ki nga xam ne dafa nangu ngóor jigéen. Ndax ki nangu woon góor jigéen sax tey mun na am ñu convaincre ko mu dellu ginnaaw, ragal Yàlla, tuub, dellu ginnaaw, bañ góor jigéen. Waaye ki nga xam ne nag féetewul fii féetewul faa, kooku mooy naafeq, kooku mooy ki nga xam mooy ash-shaytaanul axras. Te loolu ñun ñëpp ñu ngi ciy woo suñu bopp, ñu bàyyi ci xel.
Feek ñu ngi gis lu mel nii, nga sànni sa bët ba mu jeex, ay kawar yu ñuul rek ngay gis. Suñu yaakaar dafay gën a dëggu ci ne réew mi incha allah lu fi nekkoon ci loo xam ne ay mbuxum la, ndaw ñii ma gis danañ ko lijjanti incha allah. Ñun nag ñu ngi wax ci turu coordination départementale yi yépp, moom lañ ma sant ma wax ci seen tur. Sunu xol sedd na guy ci gis ay ndaw, ay mag, ay góor, ay jigéen ci naaj wu tàng wii ci karo yi, ay xale yu tuuti toog ci karo yi, kenn fayalut leen ngeen ñëw fi, kenn ku nekk poosam la wëq bi muy ñëw. Ñu bari ci yéen jaaruñ ci ndékki, waxuma la ak añ. Kon lii la may tegtale mooy Sénégal am na ay doom yu pare pour aar ko incha allah. Léegi nag président de la république, ñii say njaboot lañu, dañu jóg pour libérer la ci lobby yi nga xam ne ñoo la imposé suñu assemblée nationale lii nga xam ne mooy agenda LGBT bi nga xam ne moom la ñuy commencé di ko lawal ci askan wi. Ndaw ñi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, dañu jóg pour libérer leen yéen gouvernement bi.
Document bii ma yore na ko presse bi génne. Document bii ma yore, Macky Sall nee na góor jigéen du law Sénégal. Léegi li mu wax da koo wax pour nelawal Sénégalais yi, ndaxte école bi fa lañ bëgg a jaare, comme fa la tout tànk yi nekk, ñu daal leen di waajal pour ñu nekk ay góor jigéen. Document bii ma yore mi ngi tudd genre et inclusion dans les pratiques de classe. Président Macky Sall moo ko bindulu ministère de l'éducation nationale Mamadou Talla, ñu ànd ci ak plan international pour ñu lawal ngóor jigéen ci Sénégal, pour ñu lawal ngóor jigéen ci classe yi. Kenn du ko fi nangoo, kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Kon jàngalekat yi, document bii ma yore, képp ko mu ñëw sa école na ko xotti te sànni ca àll ba, parce que góor jigéen du law Sénégal.
Na liste yi génn, na carte yi génn. Nun kat fi ne ku fi falu noo la fal, ku folli ku noo la folli. Nan jàng fal ak folli, nan jàng fal ak folli. Fal leen, folli leen, folli leen, fal leen. Làmb leen seen poos def ci liggéey bi, waaye bu leen ca yem, wuti leen carte électeur, carte wate. Bu jotee balaa yàgg élection législative yi ñëw. Ah ah ah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Homosexualité ak agenda pro LGBT, foog ñu jàpp ne ci nooteel bi la bokk te ñun waruñu ko nangu. Ni ñuy waxee franc CFA dégage, ni ñuy waxee armée étrangère dégage, ni ñuy waxee FMI Banque mondiale go home, noonu la ñuy waxee agenda pro LGBT dégage, agenda pro LGBT go home.
Dama ne am na ñu naan lii jaru ko, ndaxte yoonu Sénégal moo sib mbiru góor jigéen. Waaye dama ne seen mobilisation bi jar na ko. Lu tax jar na ko? Koo xam ne dafa waxoon ne du musa fal rakam, mu fal ko. Koo xam ne dafa waxoon ne 5 ans lay def, mu def 7 ans. Koo xam ne dafa waxoon ne du def troisième mandat, mu naan tey nii oui nii non. Buñ ko seetaanee suba, lim ñuy wax mooy waxul nii oui, waxul nii non ci wàllu góor jigéen, te foofu war ñu fa egg ak moom. Buñ ko seetaanee ëllëg dinañu wax nii oui nii non. Li may ñaan président Macky Sall ak gouvernement bi mooy dafa waxoon Barack Obama ne ko askanu Sénégal pare wuñu pour góor jigéen, waaye dafa mel ni ci tànk yi ñu nekk mooy fexe ba ñun ñu pare. Ñun ñu pare mooy lan? Boo seetaanee film nga gis góor ak góor di fóonante, boo seetaanee film nga gis jigéen ak jigéen di fóonante, boo taalee sa télé nga gis góor ak góor di sëy. Loolu nag moo war a jeex. Noonu la ñuy préparer suñu ndaw yi, di préparer suñu ay doom pour jàpp ne góor jigéen dara nekku ci, lesbienne dara nekku ci. Moo tax ñu war a jóg ànd xeex ne góor jigéen dégage, agenda pro LGBT dégage.
Du naxante bi dafa doy. Dañuy gëmloo ni ñun ñoo moom réew mi, waaye moomuñu ko. Suñu falatee suñuy député ba ñu dem Assemblée nationale voter une loi, ñu sàkk ab délégation, jël ministère de la Justice, ministère des Affaires étrangères, la Direction des droits de l'homme du Sénégal, des ay membres ci cabinet bu président de la République ak ñeneen ñoo xam ni danañ bokk ci gouvernement bi. Bu ñu demee ba diisoo akub tubaab, lañu xaatim moo tiim li suñuy loi voté woon, li suñuy député voté woon. Kon léegi ana ñun sunu moomeel? Yéen jeunesse bi laay wax, ana sunu moomeel? Kon ndekete ay nax moo nekk ci réew mi, te naxaate yooyu dafa war a jeex. Naxaate yi yemul ci lii. Mboole seen li ñuy dégg lépp, xam nañ ni Sénégal majoritairement ay croyants rek ñoo fi dëkk, musulmans et chrétiens. Mboole seen ñoom ñépp ñoo bañ lii, ñoo bañ lu bon lii. Waaye xam ngeen ne Sénégal seetaan mi fi am, la jeunesse sénégalaise am ngeen une responsabilité historique. Dama ni yéen jël leen seeni responsabilité, ndax xam nga lan, yàgg nañ noo nax ci loo xam ni tegewul fenn, ndax ñàkk ñoo nawloo. Kon su ngeen delloo seet leen ci seen biir ay nit ñoo xam ni ñoom ak yéen yéen a bokk lenn li, ay nit ñoo xam ni duñu leen war mukk te xeebuñu leen, ay nit ñoo xam ni xam ngeen seen xam-xam ak seen taxawaay ak seen jikko yu rafet, ngeen fab leen teg leen ci assemblée bee ngir bu ngeen leen waxatee ñu dégg leen. Loolu responsabilité département yi la. Waxuma man nag ngeen jël ma, déedéet, dama ne dellu leen ci seeni département laa wax, ngeen wax ak seeni askan, bàyyi yóbbante bi. Wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma te saafarawul, da ngay wokkal sa bopp. Wokkal ma, wokkal ma, wokkal ma te saafarawul, da ngay wokkal sa bopp. Wax ji lii kese la, réew mi ñëpp ko bokk.